Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba, secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Sëñ bi mu ngi continuer ci tawhiidam yooyu nga xam ne moom lay wéetal boroomam subhaanahu wa taala. Gannaaw ba ma waxee ne lu dul Yàlla rek Yàllaa ko moom, kon day mel ni Yàlla rek, benn Yàlla rek mooy am. Benn Yàlla kese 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 moo am, moo sañe digle te moo digle itam ne mboolem bindi feet nañ ko jaamu, donte nag am nañu lànk ngir topp seenu nafsu ak seenu xawa ak seen bànneex. Arbaabul mutafariquuna xayrun amillahu alwahidul qahaaru? Suñ borom ay laaj question. Waaw, ay yàlla yoo xam ne mënuñ leen di fajal ay aajo te dañuy teqaliko, bii dëkk Yaman, bii dëkk Taif, bii dëkk barab sàngam, ndax ñoo gën Yàlla mi nga xam ne kenn rek la tey notaakoon? Tontu li mooy Yàlla mi nga xam ne mooy alwahidul qahaaru, mooy ki nga xam ne moom lañ war a jaam, mooy kenn, moo gën ñi di ko jaamu, moo gën a yeeyoo ñi di ko jaamu, moo gën a yell ñi di ko jaamu, ndax moo sàkk lépp. Kon ñee moom boo amoon ay aajo itam mënuñ la ko fajal, ay xeer ak ay garab ak ay bant ki yàlla yooyu def naa ne mënuñee faj aajo kenn. 300 yàlla lu teg Quraysh amoon nañ ko wala lu ko ëpp, te mënul leen di fajal seen soxla. Benn yàlla ju ci nekk mënul leen di fajal seen soxla. Def naa ne loolu sàggan foofu la yem. Waaw, sàggan foofu la yem. 300 yàlla ak lu teg nga am ko te benn yàlla mënu lay fajal sa soxla. Yàlla nee na nag man rek may faj kat soxla bi. Fal yaxbudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Li mu leen di digal daal mooy jaamu ma rek. Ba ngeen ma jaamoo ma leexal leen, ba ngeen ma jaamoo ma jox leen sécurité gu doy sëkk, fu ma tollu di leen leexal, du ngeen manqué dara. Jaamu ma rek laa digal. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an xadaxan. Waaye xam nga loolu mantu nekk. Mu ni su ñëpp juboon, Yàlla lay wax ne bu ñëpp juboon kenn du manqué dara, du ndox, du xéewal, waaw, teraanga du manqué fenn, ñëppay am. Waaye ñëpp Yàlla dogalee noonu, bindee jaam ñi noonu, ñëpp mënuñu jub. Moo tax ne ñëpp dontu juboon nañ ci yoon, nekk wenn yoon, bëgg di bëggee ndoor, di dóoree ndoor, di xàccee ndoor, lépp ñu bëggee ko ndoor, suñu borom ne danaa leen nandal, waat naa ko, ndox moo xam ne mu bari la. Si nga Yàlla moom loxoo ñeexal na ko albaraya mbindeef yi. Yàlla mooy ki moom mbindeef yi moom kott. Gis nga li ci mat a bàyyi xel mooy lëxoo, mënoon naa wax baraaya lëxoo, ah, waaye daneen lëxul baraaya, bëggul doxalee diggante kenn ak mbindeef ak Yàlla. Yàllaa leen sàkk, moo leen moom, moo leen digal ñu jaamu ko. Lëxoo moom kott moom Yàlla ñeel na ko albaraya mbindeef yi. Waaye itam lëxoo ñeel na ko moom dong, keneen bokkut, sàmba du dem ba af xaalum seen jëf ya. Yàlla bi mu moomee mbindeef ba noppi dafa daal di moom seeni jëf ya. La ñuy jëf yëpp moo ko moom, ndax moo leen koy fay. Buñ ne moo ko moom, nekkul ne loo xam ne dañ ko koy jaam mu jëlaat ko nangam nangam. Su ko defee yow doo xam fooy féetee, déedéet. Moom nangu gim la koy nangul, digal la ngay ñaan nga koy jaam, nangu gim la koy nangul yow, loolu day delluwaat ci yow njëriñ yi. Bu dee njëriñ day dellu ci yow, bu dee lor day dellu ci yow. Boo dégg ñu ne doomu aadama lépp lu mu def boppam la rek, noonu la. Bu dee safaan bi muy lor, sa bopp lay dellu, yaa ko teg sa bopp. Ndax Yàlla ne maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Lu leen dal ci xeeti safaan rek, suñu borom ne xool leen seen bopp, am na lu ngeen def, yéen a ko teg seen bopp. Waaye nag lu leen dal ci aw yiw rek, loolu fa min Allah. Wa ma asaabaka min hasanatin fa min Allah. Ay wa ma asaabaka min sayyi'atin kooku fa min nafsika. Terewul nag wa arsalnaaka linnaasi rasulan. Waaw, li leen dal ci xeeti yiw ak lor ak yépp, yónni woon naa benn yónnent seen biit, mu di leen jàngal ni ngeen war a mel, mu di leen moytuloo, di leen bañloo comportement bi mu bañ ngeen mel ko. Te loolu sax man Yàlla mi ko yónni woon seede naa ko, wa kafa billahi shahida, wa arsalnaaka linnaasi rasulan wa kafa billahi shahida. Kon Yàlla moom moom bindéef yi, mais moom moom seen jëf yi. Wala hoo ñeel na ko moom Yàlla kot maxtaara la nga xam ne tànnal na ma ko man Sëñ Tuubaa fii abadan ci luy sax ba foofu.
Yàlla li ma tànnal yépp moom rek la ñeel concerné, moom laa ci jaamu, du ma ci jaamu genn. Kon bu la Yàlla tànnalee, dangaa war a jaar ca lam la tànnal, mais bul xëtt lam la tànnal. Yàlla tànnalal jàng alquran, nga ne ko jàng alquran safut ma, damay dem ca musique ya di ànd ak ñoom di déglu musique. Waaw, waaw, ku ne xam ne ne Yàlla tànnalut kenn musique. Waaw, bu dee musique yi yëpp mbiram seytaane la, mbiram seytaane kese la. Musique alquran remplacé na ko, xasida remplacé na ko. Ba ci fu ne xeeti naan yi ñuy naan, lu mel ni sàngara, yeneen yu caaju yëpp, am na yeneen yoo xam ne remplacé nañ ko, lu demee ni attaaya, lu demee ni café. Loolu yëpp mën naa dox diggante nit ki ak sàngara. Yëpp dañ ko bind ngir mu dox diggante nit ki yu bon yi, ndax su fekkoon ne yii dara amut ci, ku doon nit mën nañu bëpp dem ci sàngara. Gis nga, tabarkalla. Moo tax ma ne wala ñeel na ko Yàlla maa la nga xam ne ixtaara tànn na ko fii abadan ci luy sax ba foofu. Waaw, lépp lu mu tànnal doomu aadama yi, lépp moom la ñeel, moo leen ko tànnal moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag fal amru mbir yi lillahi ñeel na Yàlla, mbir yëpp day mujj delluwaat ci Yàlla. Mbir yëpp masiriya kaw ni abduhu xaadima nabi wa amrul baraya, Sëñ Tuubaa ne lil ilahi yasiru, mbiri mbindeef yëpp day delluwaat ci Yàlla. Wa ilallahi turjaxul umur, Yàlla neen day delluwaat lépp. Ala loolu hukmu wal amru tabarakallahu Rabbul alamin, bari na ci alquran. Yàlla moom nag woo moom alkarimu mooy aji tedd, allazi aji tedd ji nga xam ne ab xii danaa sàkku karaamatuhu ak xotteeg baaxam, wa kawnuhu ak nekkalam lee ñel ma, marju yi sama yaakaar la dallahi nekk dafa Yàlla, du ma yaakaar ku dul Yàlla. Yàlla moom mooy karim, mooy ki nga xam ne ku doylu la, inna rabbi xaniyun karim, bala nga koo ñaan mu jox la, ndax dalay sawar a katanu. Mooy ki nga xam ne damay sàkku mu defal di ma defal xar baax, karaama mooy xar baax. Waxoon naa la buñ ko feeñalee ci ab awliya wu, dañ koy wan na ko yaa ngi ci yoon, dañ koy wan na ko yaa ngi ci yoon. Bu doon ab yonent mujisaat lay tudd, waaye mujisaat ba ñuy feeñal ci yonent bi la muy tegtale mooy ñañ ko yónni ca boppam. Buñ demee bu feeñalee mujisaat ñi mën koo gëm. Muusa ak yet wa, gis nga, keneen ak keneen keneen ci yonent yëpp, kenn ku nekk mujisaat bi la Yàlla joxoon. Waaye karaama nag bu ko Yàlla feeñalee ci wul bi, da koy wan na ko yaa nga ci yoon, ñi la topp ñi nga ci yoon. Moo tax mu ne maa ngi sàkku ci moom ak xar baaxam, karaamam, te karaamati xattu yeddi. Nee na lii ma Yàlla defal muy sama xar baax, muy sama karaama, te du dëñ mukk ba péncam Yàlla. Karaama dafa naa ne karaama googu mooy li gën. Nee na mooy mbindu soo loxo. Dégg nañ fa karaama gu ne, waaye Sëñ Tuubaa nee na karaama gi gën a màgg mooy nit ki bu mosa mooy Yàlla. Moom nag dafa jaaroon foofu, mostu mooy Yàlla, karaama gu ko la yoroon ba Yàlla xëy defal ko loxom ci boppam sax for doonaale karaama. Sëñ Tuubaa jëmmam jëpp karaama la. Ba ci fu ni sax lim fi bàyyi sax karaama la, jumaa jeeg xasiida yeeg njabootam gi lépp ay karaama lañ. Gis nga, waaw, moo tax karaamaam heure bu ne day wane na rek lépp Sëñ Tuubaa du mos a fay, day gën di jóg di yëkkati ko. Moo tax maa ngi sàkku ci moom karaamatu ak xar baaxam, wa kawnuhu ak nekk ak nekkalam lee ñelo, mooy nekk sama gaay rek. Marju yi sama yaakaar la da lay nekk dafa Yàlla. Faw si sama réussir mooy texe xadan ëllëg yemal xiyam. Kawnuhu moo di ak nekkalam lii ñeel ma sarmadat ba faw. Nee ne lii sama réussir, bala ngeen di xam ne daal réussir naa, am naa li ma bëgg, mooy fexe heure bu ne Yàlla di ma nekkal. Ah, yow def naa ne mbindeef rek bu la doon nekkal bis bu ne, mu di la jox ay tiraangay aduna mbindeef rek laa la wax. Def naa ne yow sa digganteeg moom réussir nga ca, ndax dangaa am sa digganteeg moom xëy na benn relation, benn kóllëre bi tax ngeen séqante boo xam ne kenn mënatu koo yàq. Kon yow réussir nga ci moom. Moo tax ma ne faw si sama réussir xadan ëllëg yemal xiyam, kaw nu moo di ak nekk la moom Yàlla lii ñeel ma sarmadan ba foofu wala hoo ñeel na ko. Wala nga ne wa ufa wiidu danaa jooyal amri yi samay mbir la hoo jëmee ko ci moom Yàlla bil Muxtaar yi di ko jaare ci dara jàkka ju tànn te wallaahi waat naa ko ci Yàlla, gëj naa ko ci Yàlla. Sama réussir daal ba ëllëg yemal xiyam mooy Yàlla di fa rek man di ma nekkal. Yàlla moomee moom rek lay jox samay mbir, sama mbir du ma ko jooyal kenn, du ma ko jàmbat kenn, moom rek laa koy jox. Waaye di ko jaare ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te neen loolu waat naa ko ci Yàlla, sama mbir du ma ko jooyal di ko jëmee ci keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Waaye may tàllal damay def sabab jaare ci sunna, sunna rek lay dundal. Yeddi sama loxo, waxal bii ak sama xol, loxo ñeel na ko moom Yàlla. Xillan mbir mu may xarit man Sëñ Tuubaa, loxo ñeel ko moom Yàlla abadan ba foofu. Saa xidmatin mbir mu may borom ak liggéeyal li rasulillahi ñeel yonentub Yàlla bi, billahi waat naa ko ci Yàlla. Wallahi billahi billahi wallahi.
Waat na waaye gëñ na. Mu ne sama loxo duma ko tàllal. Sama xol duma ci xalaat kenn ku dul Yàlla. Sama loxo daal ak sama xol, bu ngeen bëggoon a xam kan laa koy jox, Yàlla rek. Waaw, parce que xol mooy xalaat, mooy ñaan. Ka muy ñaan, ka mu war a xalaat jëm mooy borom bi di ko toroxul. Loxo bi muy tàllal itam di ko ñaan ngir bëgg suñu borom tabarkala nangul ko, di tàllal ñaari loxoom, di xool ay bëtam ca kaw asamaan ngir bëgg suñu borom nangul ko. Kan la? Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax sama loxo, sama xol yépp ñeel na ko, moom rek laa koy jox, waaye doon xarit ca moom, waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te nee ne lii nag waat naa ko, nii la amee. Doon xarit ci Yàlla te sama loxo ak sama xol yépp moom laa koy jox, waat naa ko ci Yàlla, waaye gannaaw si nag damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon da ngay gis ne lu mu wax ne Yàlla la koy def rek, da ngay gis ne dafa am sabab buy waral muy def loolu. Kon lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la koy jaaree. Aska salaatin, gën caa sell julli, bi taslimin ko ànd koog sëlmal, bi la addadin gudut am limite. Li Yàlla na doole nekk ci yonent bi. Bi ali ànd koog ñoñña wal asaabi ak saxaabaam ya, minallahi gu bàyyi ko ci Yàlla. Nee na salaatu gi ci gën a sell, nga xam ne du rax dara ci xeeti nëx-nëx. Waaye nag bu ànd koog sëlmal ga ca gën a sell, du rax dara ci xeeti nëx-nëx. Waaye nag ba noppi nag te du am limite, mooy du am fu mu yem. Nee na Yàlla na ko Yàlla doole sotti ci kaw yonent bi, moog waa këram ak saxaabaam yépp, mu bàyyi ko ci kan? Borom bi subhanahu wa taala. Heure bu ne salaatu wasalaam gi di dotteeku, salaatu wasalaam gi di ñëw ci ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yaa rabbi, yow sunu borom, sëlli, Yàlla na nga julli, wa sallim, te ngay sëlmal, zarmadan ba faw, karaman ci sag mbaax, karaman ci sag tiraanga. Xam nga Yàlla bu defee dara, def ko ci tiraanga jam am rek, loolu maanaam nit kam koy defal du jafe, te dana ci jot, te benn coono du ko ci fekk. Kon day mel ni sëriñ bi julli yi muy dagaan ci Yàlla mu di ko julli ci yonent bi, loolu suñu borom da koy nangu ca sens mu dem ci yonent bi te benn coono du ko ci fekk. Moo tax ne yaa rabbi, yow suñu borom, maa ngi dagaan ci yow naan la sëlli, jullil, wa sallim, tey sëlmal, sarmadan ba faw, karaaman ci sa tiraanga, ala wasilatiya, ci kaw ki nga xam ne mooy sama wasila bi, ala osma, mooy ki gën a màgg, ilallahi, jëm ci Yàlla. Yàlla, maa ngi sàkku ci yow ba faw ci sa tiraanga, del julli tey sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy asnal wasaiti, wasila yëpp bi ñu nekkee nii mooy wasila bi ci gën a màgg, bi ci gën a féete kaw ñëpp. Asnal wasaiti mooy ki gën a yëkkati ko ci wasaiti, digale yi nga xam ne ñooy dox diggante nit ki ak boroomam wala diggante nit ki ak sëriñam yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci féete kaw. Koo mën di jokk rek, ko comme jokk yonent bi la boo ko toppee. Yow mi jokk ci kër gu mën a doon, mag ma nga jokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jokkoon yaakaar léppam, wala ab sëriñ ba mu jokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yaakaaroon jox léppam. Kon gis nga, moo tax mooy suma wasila bi gën a màgg jëm ci Yàlla, nga xam ne amul benn wasila bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax wasila yëpp moo ci gën a màgg. Sëñ Tuubaa lu màgg rek taxoon a jóg, moo tax xam ne yonent bi kenn mënut koo romb wasila. Waaye nag bu fekkoon yonent bi am na lu ñu danañ ko romb wasila, kon mu romb yonent bi dama wuti beneen wasila, waaye yonent bi kenn mënu ko romb wasila, ndax mooy ki gën a màgg ci wasila yi, moo tax mu jëloon ko def ko wasila. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilatu wa rasulu. Wóor na péng ci ko am xel di ko xalaat mu di la jëriñ. Sëñ Tuubaa neen xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suma wasila. Yaa rabbi, yow sunu borom, sël, Yàlla na nga julli bi taslimin ko ànd ko sëlmal ala wasari, ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sama wiiduwaay. Manik tafaytu mooy ki nga xam ne doyloo naa bihi ci moom, fii taatillahi, ci jaamu Yàlla, fii taatillahi, ci topp Yàlla. Ah yow suñu borom, Yàlla jullil te sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sama wasar, sama wéeduwaay, mooy koo xam ne fu ma gëstu rek moom lay gis, parce que mooy sa wasila. Ah, sa wasila sax même dañoo bëgg nga di ko nemmeeku. Benn borom xam-xam nee ne sëriñ ak tool kenn waru faa gëj, ak soxna kenn waru faa gëj. Ñett yi ku fa gëj rek mu lëj. Waaw, mënoo ko def. Sa tool boo fa gëjee mu lëj, sa soxna boo fa gëjee mu lëj. Sa tool, sa soxna ak sa sëriñ, foo fi gëj rek mu daal di lëj. Fenn fu nekk da ngaa war a dem di fa nemmeeku, moo xam ci portable la, moo xam nag la gën nga doxal doxal sa tànk dem ba ci ñoom boo ko mënee. Sëñ Tuubaa ne leen yonent bi mooy sama wasar, sama wéeduwaay, mooy ki nga xam ne dama ko doyloo ci jaamu Yàlla. Xam nga fu ne yonent bi moo ñuy wax ni ñuy jaamu Yàlla, ñun ñëpp bañ mën koo xam. Alquran day ñëw rek di isaara, yonent bi ñëw leeral ko ci ay xaddis yu leer naññi nan la ñuy jaamu Yàlla ba mu leer naññi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne dama koo doyloo nag, ñëw ma ngir jël sama yooni bopp di jaamu Yàlla, déedéet.
Am na pourtant ñeneen ñu koy def, waaye duñ ko jaaree ci yonent bi salaam, doylu lu yonent bi indi, déedéet. Am na ñeneen ñuy jàng ne ñeneen ñuy wax ne dañuy jaamu Yàlla ba noppi, waaye duñ ko jaaree ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa nee na man damaa doyloo yonent bi ci topp Yàlla. Yonent bi mooy ki nga xam ne manik tafaytu, doyloo naa bii ci moom, fii taatillahi, ci topp Yàlla. Mu mel ni yonent yi ba léegi da koy junji, indeegul ñu turam, moo tax mu bëgg ñu koy waxal. Mu ne ëh nii ki ma namm ci kooku Muhammadan mooy Muhammad al Muxtaar, mooy que ñu tànn ka min mudarin, ci kojug ba nii mu dar bil ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëw ba sox bi ak saabaam ya, xisbal maliki, sahaaba yi nga xam ne ñooy kuréelug Yàlla muy aji moom ji, laahi te mooy Yàlla, kuréelug aji moom ji, laahi te mooy Yàlla. Ne ki ma namm ci koo ki nga xam ne moom laa wax ne manik tafaytu bihi fi taatillahi, damaa doyloo ci moom ci jaamu Yàlla. Lim nu indi rek doy na ma sëkk. Heure bu ne moom laa jotal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen dee leen jotal ci jëlee ci man donte aw laaya la. Te loolu Sëñ Tuubaa ci la dundam lépp moo doon loolu. Heure bu ne muy jotal ay message yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na li ma namm ci kooku mooy Muhammad, mooy ku ñu tànn ko ci kojug ba nii Mudar, mooy ca maam ya la, mooy kojug ba nii Mudar. Muhammad dañ koy wax naj li Mudar, doom la ci Mudar, waaye fekk sax Mudar ci boppam maam la ca moom sallallahu alayhi wasallam. Mooy salaat na ñëw ba ci waa kër yonent bi ak saxaabaam ya nga xam ne ñooy kuréelub Yàlla muy aji moom. Moo tax man bil ali ànd koog ñoñ ne wasan bi ak saxaaba ya nga xam ne xisbal maliki, ñooy kuréelu aji moom ji, laahi te mooy Yàlla. Kon ñoom ñëpp alali suñu borom lañ, suñu borom subhanahu wa taala moo leen moom, te Yàlla fay na leen, mooy wa kurimoo bi addamil xisaabi, tere leen na, terelees na leen na kenn du leen xisaab, waaye tere na leen itam lu ñuy xufraan, waaye terelees na leen alxafu, muy njéggal ak baxal. Lu ñu defat rek suñu borom subhanahu wa taala baal na leen ko. Kooku may wax ba tey Muhammadun junnati xannil xisaabi xaddan wa jannati fi jinaanil waasihallaahi. Ba léegi Maamoon moom lay wax, ndax du tudd tur yonent bi wala mu junj ko sax, yàkkamti ko, yàkkamti na ku ko laaj. Maa fu ne sëñ buy bind bu tudd tur yonent bi nga xam ne da koy junj rek, yàkkamti na yow nga laaj ko koy wax. Day yàkkamti nga naan ko waaw yow sëñ Tuubaa ma yow koy wax. Moo tax bi ne ëh nii Muhammadinil Muxtaar mi mudri fu ne leeroon na rek, waaye nag mu bëgg laa indil ni mu nekkee wasila ak ni mu doonee njëriñam ëdduna ak alaaxira, ni yonent bi saa nekkee wasilaam bi koy jëriñ ëdduna ak alaaxira. Mu ne Muhammadun, kooku mooy Muhammad. Junnati mooy sama pakk, sama défense, xanil xisaab bi wëlis rek la jëf yi, xanil xisaab bi wëlis xisaab xaddan ëllëg yemal xiyam. Waaye wa jannati mooy sama aljana fii jinaanil waasi'a, ca biir aljanaay aji yaatu ji, laax itam mooy Yàlla. Nee na yonent bi salaay salaam mooy sama pakk, mooy défense bi dox sama digganteeg xisaab. Man kenn du ma xisaab, loolu maa ngi ko amee ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg yemal xiyam. Waaye mooy sama aljana ju neex ji, mooy sama aljana ji may dund ca biir aljana. Bu ma fa duggee itam yonent bi mooy sama aljana, ndax maa ngi jàkkaarloog yonent bi heure bu ne, te nee na maa yonent bi ñooy bokkee ndoor dugg ci biir aljana. Waaw, maa nabil quraysi la adnaani sabaxtu xayriya ilal jinaani maa nabil quraysi la adnaani. Nee na jiite naa kurul man yonent bi bu ne porox rek man Sëñ Tuubaa ànd ak moom. Te yonent bi bu ne porox dafa bàyyi saxaaba yi, dafa bàyyi waa këram, Sëñ Tuubaa seen biir la dëkk. Moo tax ma ne yonent bi mooy sama pakk, mooy sama kaaraange gi dox sama diggante xisaab ëllëg yomal xiyaam. Waaye wa jannati doon samay aljana ju may dund fii jinaani, ca biir aljana yi alwaasi'a jay aji yaatu, laahi ta mooy Yàlla. Aljana Yàlla ja nga xam ne aljana ju yaatu la. Nee na aljana joojee bu ma fa duggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama aljana. Sëñ Tuubaa bëggul aljana, moom nay jënoog yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam. Jaamu na Yàlla ba soxlawut aljana, moom nay jënoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla malik niya nang ma moom loo alxaama ci at mii maa faaxa lu kawe almuna samay mbébét karaman ci tiraanga. Yaa mux niyan yow aji doyluloo ci yow Yàlla kulla multarin képp kuy aji lorloo ilallahi jëm si ci yow Yàlla. Képp kuy jàmbat ay lor daal jëm ci yow Yàlla, yow yaay ki koy doyluloo ci yow, nangul ko ñaanam, teggul ko lor ya. Kon nag at mii nang ma ci moom loolu lu kawe samay mbébét ci tiraanga. Lii ma mbébét ci tiraanga yëpp ci at mii naa ci am lu fawqa sama mbébét, sama njort. Yow mi nga xam ne képp ku yore ay lor bu la ko jàmbatee nga teggal ko. Aman yujibul multara isa daahu wa yakshifu su'a wa yaj'al lakum xulafa al ardi a ilahun ma allahi qalilan ma tasakkurun. Kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ma ne malik niya Nag ma moom loo alaama ci at mi maa faax. Li may moom la mooy loo xam ne day kawe. Almuna samay bébét karaman ci ay tiraanga. Yaa mux ni yan yow mi nga xam ne aji doylu loo nga ci yow. Kulla multarin képp koo xam ne aji jàmbat la ay lorom ilallahi jëm ci yow Yàlla. Ku amee ay lor ngir bëgg mu teggee ko, bu la ñaanee rek nga teggil ko ko. Nanga moom la kon ci at mi loo xam ne day faw ko sama mbébét ci ay tiraanga. Kon sëñ bi lim bëgg ci boroomam subhaanahu wa taala mooy cër bu duufu duuf, waaye cër boo xam ne bu mag la. Mu ne sël Yàlla nga julli alayhi ci yonent bi wasalim tëgg sëlmal. Wal tuuti te Yàlla nga dollee matalee bi ci darajaam xas di sama yéene, xas di sama bëgg-bëgg, xas di sama jubluwaay. Ci luxatul arabiyya nag mooy tekki alxasdu, buy tekki an niyatu ci fiq. Waaye wasux Yàlla na nga màngal lee jëmee ci man maa arjo lépp lu may yaakaar minallahi bàyyi ko ci Yàlla. Yàlla na nga jullee ki sëlmal ci kaw yonent bi, waaye ci darajaam ju tedd jooju, ju màgg jooju nga xam ne woy baax ñépp ci moom la ñuy tawsul, nang ci mottalee, nang ci matalee sama jubluwaay, sama yéene ba mu am ko. Waaye màngal ma lépp lu may yaakaar mu bàyyi ko ci yow Yàlla ñëw ci man. Ndaxawtu ko ñaan naa la. Al yow ma tey ji fii ayaam yi ci bis yi, ci bis yi murtajiyan di aji yaakaar. Sawaaba man yoolub koo xam ne xajja aj na bayti raasiqi néegub aji wërsëgale ji laahi te mooy Yàlla. Nee na Yàlla maa ngi lay ñaan ci bis yi di yaakaar ci bit ñaan nga am yoolub koo xam ne dafa aj kaaba ak Yàlla gi. Kan Sëñ Tuubaa demutoon, waaye dafa taarif xasida gi, xasida gi doon mandarga moo xam ne wane na ci ak cofeelam ngir bëgg naa aji, waaye mantu dem ci ay jëmmam, waaye nag donte ruuxam ak xolam heure bu nekk ñi ngi siyaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yasooru ko mi nii ay suma kuntu yaa mu'i fu aadi wa ruuhi bi busarat saa tey. Lakin lisaani loo kal xal bu sawaaro kaw nii la day ka kaman bi ruuxi sawaaro. Kon heure bu ne rek waree na ne ruuxam du jóg mukk ak xolam di siyaare yonent bi, donte jëmm ji moom loolu lu ko gàllankoor la min xaami xiiqa wa kaanal xajju misaana. Waaye nag xajji bi xal bi taqabal waqfi nii xataan wal tax wal tam xusayni wa kamini bi masana. Waaye nag rasaxtanil xajja tayyan, kon anta muxtadirun mahal jiwaar wa soren fii ko Yàlla. Benn bu ci nekk bind na di sant Yàlla, sunu borom defal na ko. Moo tax mu ne ñaan naa la ci bis yi, muy bis yi nga xam ne moom la ñuy def waskuro laay fi amin maxdudaatin, muy bisub tabaski ba, bis ba ca topp, ba ca topp ak ba ca toppaat, ñetteeli fan bi ba ñeenteeli fan ba. Bis yooyu mooy bis yi nga xam ne bis yëpp la ñu war a tudd Yàlla ci biir weer wi, rawatina fukki fan yu njëkk yi yëpp, waaye ñetti bis yi moom da caa gën a feddali ko. Waaw, ndax suñu borom da caa ñaaxee di leen tudd Yàlla ci bis yu ñu lim, waaye weer wi yëpp baax a tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom wax naa la amul barab, amul bis, waaye nag dafa am weer yu ñu ko gën a jagleel. Weer yi moom dañ naan bu doon tudd Yàlla dafa am barab, dañ naan gëppoo leen ko, jiiroo leen ko, njëkkantoo leen ko. Dégg nga? Mu ne ñaan naa la nag fil ayaami ci biir bis yi, moo tax di aji yaakaar ca biir ñaan ga nga may ma sawaaba man yoolu koo xam ne xajjaaj na bayta raasixi kaaba ak aji wërsëgale gi, aji wërsëgale ji laahi tama Yàlla. Kon yow mii murit, yow muy murit, li ngay déggee ci biir xasida Sëñ Tuubaa yi dañoo defal loo xam ne ñun kenn amul ko ci ñun te kenn mënu ko am. Kon ngay jàng xasida Sëñ Tuubaa ci bisu taxawaayu Arafa, wala nga di ko jàng ci weer wi yépp, wala nga jàng ko ci biit weer wi, bis bu mu ci mën a def rek, yéene am yoolu ko aj Màkka. Donte dema Màkka yow mën ngaa am yoolu ko aj Màkka, donte nag dema Màkka, Màkka moom dema fa ku nekk xam nga ko, waaye nag nit ab jullit suñu borom da ko jàppandal loolu, mën naa am yoolu fu mu demut. Mënoon ngaa yéene màggali am ngànt Tuubaa, du tee nga ëpp cër, nga am yoolu koo xam ne sax moom demut, demoon na ca màggal ga. Fu ne am na kuy màggali Tuubaa defu fa dara. Yow mi toog sa kër di jàng Alxuraan, jàng xasida, yaa ko ëpp yoolu màggal. Boo la yóbbul xam bu ñu la doon fay yoolu màggal, yow yaa ko ëppale. Waaw. Kon mbir yi li ci am solo rek mooy yéen ju sell ja, ju baax ja. Kon yow mi bëgg dem Makka, am nga yéene, waaye nag yéene nga sa xol, xamal nga Yàlla lan mooy sa ngant, Yàlla moo xam ne sax sa ngant, waaye nag jàmban nga ko Yàlla, tawoon nga ko te sottiwut. Kon day mel ni boo yéenee rek, day mel ni kon mel nga di ko am yoolu ko aji Makka. Loolu moo taxoon Sëñ Tuubaa ne ku néew doole mën ngaa dem Tuubaa. Wa hajjatan liman bi doxin irtada. Waaw. Wa hujjatin ala muxaalifin xada. Defe naa ne kon loolu leer na. Kon boo demee ba xëy ci tëli yëpp dajee na ci yow, boobu ngay mën a dem Tuubaa. Waaye nag duñu wax ne nag dégg bayti Sëñ Tuubaa bi rek dem Tuubaa, boo ajee doo am yoolu aj, doo am dara. Dañ ci bàyyi xel. Léegi mu ne wajjax liyal ama yaa muxni bila kulafin kasfan wa tayyan wa tawfiqan minallaahi. Wajjax na nga jëmale, wajjax Yàlla na nga jëmale lii ci man al ama ci at mii. Yaa muxni, yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki ma doyluloo ci yow, bila kulafin ci lu dul benn coono nag.
Kasfan ay kasfu muy ay muriku secret nga may defal, wa tayan ak taxañ, wa tawfiqan ak sa dëppale minallaahi gu bàyyi ko ci yow Yàlla. Yàlla, dama bëgg nga defal ma ñett. Kasfu mooy may gis mbir yi. Maa ngi fii ci Sénégal, waaye dama bëgg nga defal lu ñuy wax kasfu. Su ko defee may jàkkaarloo Kaaba ga, di jàkkaarloo rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nit ñi nañuy tuddee seen borom ci barab yooyu yëpp. Waaye nag damay defal tayu taxañ. Mooy man demuma, manumaa dem ci jëmm, waaye nag damaa bëgg nga defal ma ko. Tawfiix nag mooy li ma bëggoon yëpp mu dëppale ci man. Li ma bëggoon yëpp sama digganteeg Màkka, sama digganteeg Madina, ma am ci tawfiix, suñu borom defal ma ko dama ko bëggee. Donte man maa dem. Waaw, kon sëñ bi day mel ni li ñuy tuddee télé, xam nga yaa ngi gis rek télé bi nii rek. Bu ñuy aj nii nit ñi da aje, yaa ngi koy gis en direct. Pourtant ñoom ci nit Yàlla yi de, noonu la leen di Yàlla defee en direct lu dul ak télé. Nga xam ne dañuy gis lépp. Waaw, loolu moom laa sakk. Dañuy gis lépp. Waaw, nii nga xamee ne loolu nag warees na ko mën a gëm, parce que télé rek misaal la ci. Mën a toog fii Màkka di def tawaaful ifaada, di wër Safa ak Marwa, nga mën a jàkkaarloo télé bi di ko xoolaan. Xam nga loolu mën nga ko gëm. Noonu la amee ci nit Yàlla yi, dañ leen di defal taw yi. Am na ñoo xam ne fu nii ñoom heure bu ñu bëgg a gis Màkka dañ leen koy muril nii ñëw ko gis jàkkaarloo ñoom seen bët. Te du doon ab télé kat, nañ ci bàyyi xel, du doon ab télé. Ndax télé ba mu xewee yàggul. Góor Yàlla yu bari boo doon laajal lu tax demu leen Màkka, dañ naan kaaba gi fekk ñi ci, lu ñuy kaaba gi di fekk ci moo tax demuñ Màkka. Waaw. Du ñàkk xaalis, du ñàkk wér-gu-yaram, du ñàkk nangam. Def naa ne kuy kaaba gi di fekk ci, kooku jarul ngay dem. Moo tax ne Yàlla ci lu dul benn coono na nga jëmale ci man ci at mi, yow mi nga xam ne yaay ki ma doyluloo ci yow, na nga ma defal kasfu ci at mi ak tayu mooy taxañ. Lu ma waroon a dugg avion wala ma war ko ay gëlëm di dox di dem Madinatu Munawwara wala Màkka yépp, tey tey ji tayu laa bëgg nga defal ma ko ba jàkkaarloo mel ni ab télévision, waaye nag ma defal tawféex ak dëppale yépp yu baax ci man mu bàyyi ko ci Yàlla. Mu ne diini sama diina kitaabu ko mooy sa téere bi di Alquran. Xallim nii boobu xamal nga ma ko. Yaa sama di yow Yàlla mii sama kilifa gi ñëpp jëmalee aji te jubloo aj jëm ci kenn. Bil kas fi ànd ko kasfu ya wal fay di ak bëbbu ya saa fahmin mbir mu muy boroom ak dégg xanillaahi wali si Yàlla. Sama diina mooy sa téere bi di Alquran, Alquran mooy sama diina. Ndax moom nga ma jàngal. Kon Yàllaa ko jàngal téere bi. Nee na sama diina mooy téere bi nga ma xamal, bi nga ma jàngal ma xam ko. Yow Yàlla. Waaye defal ma ci kasfo, defal ma ci ay faydu, nga xam ne ay leer yuy bëbb ak i xam-xam ak ngëneel. Waaye defal ma ko ma am ci ak fëx mu ak dégg ci yow Yàlla. Sëñ bi dafa dégg Yàlla. Moo tax gis nga xasida yi rek bala ngaa xam ne nit ku mën a ñaanee nii kenn masu koo gis. Loolu dégg Yàlla rek la ko mën a may. Te ci Alquran la ko jëlee. Sëñ Tuubaa day ñaan ba ñaanal la, ñaanale la loo xam ne yow fàttoon nga ko. Moo tax xasida nekk leneen. Boo koy jàng jartul ngay fas dara. Su la neexee nag bëgg-bëgg ya ngay am te gisoo ko ci xasida yi, lu demee ni wàllu football ak nangam gañe ak yooyu, tabarkalla mën nga koo fas. Waaye nag xasida yi moom looy ñaan te mu am njëriñ, defe naa ne jarul fas. Moo tax ma ne sama diine mooy sa téere bi mu ma xamal yow Yàlla. Waaye nag defal ma ay kasfu ak xéewal yu bëbb ak leer ak i xam-xam, waaye nag defal ma dégg téere bi. Bil kas fi ànd kook ay kasfu mureeku sakkare wal fay di ak bëbb te mooy xam-xam ya ak leer ya, xéewal ya ak barke yëpp yëpp ci Alquran. Defal nga ma ci ak bëbb, waaye saa fa xam ne mbir moom may borom ak dégg anillaahi walis la yow Yàlla. Xam ne danga maa defal ci boppam ci Alquran ma dégg la yow Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa dégg Yàlla, waaye ni mu dégg Yàlla noonu la déggee jamono. Ijxalhu, nanga ko def lii ñeel ma abadan ba faw. Nuuran muy leer goo xam ne ahuusu danaa làqee bihi ca moom asafo ak sell, wal qurba ak jege la, wal busra ak mbég la dal laay fa Yàlla. Yàlla defal Alquran muy leer goo xam ne ci lay amee sell ak jege la ak sa mbég yow Yàlla. Alquran leer la, kitaabun minallahi wa nuurun mubiinun. Kon téere la bu bàyyi ko ci Yàlla, waaye doon leer gu bir. Alquran ci boppam leer la, gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee leer, Alquran moom it leeru boppam la. Moo tax nang ma def ba faw, nang ko def ba faw muy leer goo xam ne danaa jëlee ci moom Alquran moom moomee di jëmmi leer ak sell gu ak tëq-tëq ak nëx-nëx ak daas-daas du ci am, waaye ak jege la ak mbég fa yow Yàlla, lépp naa ko amee ci Alquran. Kon lépp suñu borom bëgg koy tëbb, da ko koy tëbbee ci barkeb Alquran. Mu ne Yàlla nag tëmim, tëmim, Yàlla matalal muraad yi sama bëgg-bëgg. Wasafe te Yàlla na nga sellal alxamra dund gi, yaa sama di yow Yàlla muy sama kilifa gi. Wakun te Yàlla nga doole nekk lii ñeel ma addahra diirub jamono. Waccal ni te Yàlla nag ma def la dallahi fa yow Yàlla.
Yàlla matalal sama bëgg-bëgg yi, sellalal sama dund gépp, waaye day ma nekkal diiru jamono ba aljana ya. Waaye heure bu ne nag ma def may sa gaay, sa gaay fa yow Yàlla. Kon bay bi mooy bay bu mucc xasida gi. Léegi nag tarjumaan ji moom lay indi. Mu ne allahumma yow suñu borom salli Yàlla nga julli wasalim tey sëlmal wa barik tey dolli barke ala sayidina ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa Muhammad turam mooy Muhammad, wa ali ak ñu ñam ña, wa sama bi ak saabaam yépp, salaatan julli wa salaaman ak sëlmal wa barakatan ak barke boo xam ne takkoonu dana nekkee biyaa ci saw boog salaatu wasalaam googu ak barke boobu. Xaddaa u hawa iji di faj samay haajo kulliha yépp fii haasal ami ci mi at. Xadaa an faj goo xam ne yëfoo ko dana kawe sani sama njorto wa sanna xayri ak njorto kudul man ma asalaamati ànd ko mucc ga wala afiyati ak jàmm ga wal istiqaamati ak jub kocc wa tawsiati ak yaatu ga wa saxaadati ak texe ga. Yàlla li ma lay ñaan mooy jullil tey sëlmal tey dolli barke ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa trop mooy Muhammad, salaat gu ne ñëw ba ci waa kanam ak saabaam yépp. Waaye salaatu salaam goo xam ne day tëqoog barke, nga xam ne ci saw boog salaatu salaam googu ak barke boobu ci ngay fajee samay haaju yépp ci at mii, aaju yi ma am ci at mi yépp ci nga koy fajee. Waaye faj goo xam ne sax dana weesu sama njort, nga xam ne su ma ko fogee woon nii ne nga koy foof nga koy fajee, da koy doubler ay yoon yoon nga defal ma ko. Waaye nag njorto ku dul man, kon xasida gi même ku koy jàng sax day faj sa aajo nam fajee aajo Sëñ Tuubaa da koy faj moom it. Moo tax ma ne wasal na xayri keneen ku leen ca, waaw, njorto ku dul man, waaye nag ànd ko defal ma li nga xam ne mooy ak mucc ak jàmm ak istiqaam, mooy sax dàkk ci jub waaye ak yaatu. Fu ma toll suñu borom nga may yaatal ci say may, ci say xéewal ci jamono ju nekk, waaye nag ak texe heure bu nekk ngay jëflanteeg man li nga xam ne moo di ak texe. Waaye nag wa kaw naka ak sax nekkal lii ñeel ma raadiyan di aji gërëm an nii ci man bi jóodi ko ci sa tab wa karamika ak ci sa teraanga. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Waaye ba tey mu ne Yàlla gannaaw ba ma def léegi yépp ci xasida gi, waaye ba noppi na nga gërëm ma. Waaye gërëm gi nag da nga koy aj rek, mooy def ko ci sa tab ak ci sa teraanga. Maanaam tab gi nga tab ak bëri gi nga bëri teraanga, del jëflanteeg man ci loolu rek. Daan na ko amin, Yàlla nga nangu ñaan. Sëñ bi dafa mën a ñaan. Yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi diifi, subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil asati, moom mi borom tedd nga, xamaa yi si fan walis lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ñu ñu yónnee. Wala am du melu sax dàkk ta rafet lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom mi nga xam ne mooy borom bi diifi. Mbokk yi, kon daa mel ni xasida gi ñu leen indiloon, xasida gi insha Allah foofu la yem. Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala bindal tiyaaba ju dul jeex, dencal na ko suñu balaas bu misaan, te defal nu yoolu ku tudd Yàlla diirug dundam ay junne junni at. Yàlla na nu Yàlla bindal yoolu ku tudd Yàlla ay junne junni at ci barkeb xasida gi. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko defal. Kon mel na ni xasida gi moo tuddoon wajaxtu wàcc ya saa qurbi minallahi bi jaay ahmada saa saxoon ilallahi. Bu dee beneen xasida gi nag moo tuddoon wajaxtu kulliya saa saxoon ilallahi xillan wa hibban wa saa saxoon ilallahi. Kon wax naa leen xasida la yoo xam ne yu wuutee la, moo tax sax léeg-léeg da ngay gis ku leen di jaawale, waaye fekk bokkuñu daanaka seen tëggin yi, ndax lépp dañoo jëm ci tawhid ak di sant seen borom subhanahu wa taala ak di ko ñaan. Moo tax daanaka booy xool seen thème yi ñoo bokk nu ñuy waxtaanee. Léeg-léeg nga gis ci bayit boo xam ne sax daanaka ñoo bokk nu ñu leen bindee. Xasida gi boo duggee léeg-léeg nga gis ci bayit boo xam ne, léeg-léeg nga dugg ci bayit boo xam ne ci xasida gi da ngay fekk ne wuutee wuñ dara. Waaw, ndax xasida gi am na lahul wujudu la ci xasaanoo xidibun maal baqaay wa xayrullahi lillahi. Xasida gi moom it am na ko noonu. Ngay demee ci beneen bayit itam ci xasida gi fekkaat ko fii ñi bindee ko noonu rek. Kon day mel ne daanaka sëreewul ngir aaye ji nga xam ne moom la ni sëñ bi tëggee, te mooy waskurullaha fi ayaamin mahdudatin. Kon nag Yàlla na ko Yàlla nangul te deful nu tawfeex, fay ñu ko yoonu ku woor mboolem weer wi. Waaye xeeti ngëneel yi ci yonent bi dige yépp, yi ci Yàlla digale, te mu doon yoo xam ne am na yoo xam ne dañ ko nëbb te kenn xamul ko lu dul way jiiroo ña, way gëppoo ña. Yàlla na ko sunu ba bindal, def na ko sunu balaasu misaan bi. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina.